Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Bu doon da ngay promouvoir, am na looy promouvoir, kenn du wax. Gis nga différence entre ay Bob Marley, ay Tiken Jah Fakoly, ay l'autre là, comment dirais-je, ñooñu nga xam ne sont des artistes renommés, ñu leen di déglu ba léegi. Bu ñu waxee ci àdduna bi, ñëpp déglu leen. Bu ñu tweeté sax, sénégalais daw di ko partagé. Xam nga ñooñu lan lañ njëkk a def? Engagement envers les situations. Yor musique bi dénoncé, musique bi boole, musique bu naan nii nii la, nii nii la, naan musique bu engagé. Ñooñu doon ay référence ay milliers de jeunes, mais les jeunes yooyu di leen topp ci lu ñu doon dénoncé, dem ba di leen roy, bay imiter seeni solo. Tey nga jël Wally, Pape Ali dafa juum, dafa juum jël Wally def ko ambassade. Ambassade par exemple, Wally lan la mën a apporter RTS? Yéen fu ma di ñenn di wax aspect financier, des fois sax c'est même insulter les gens. Gis nga nit ki loo am finance, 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 te nga am société bu pervers, sa xaalis bi du la jariñ tus. Mu ngi mel ni xaalis bi barkeelut, day naaw comme ngelaw. Tey fekkee dañoo jël Wally Seck bi def ko ambassade RTS, ah, Wally lan la mën taxaw naan Gueye Ndioro, jigéenam boobu taxaw ci kanam takk ay fer di yëngal ndigg, mënul yóbbu xoolal musique Sénégal fukki dërëm mënu ko yóbbu. Amul benn la nga xam te ni na ko jàngal benn valeur. Loolu ngeen di naan culture du Sénégal la. Arrêtez, c'est pas vrai. Fer culture Sénégal, waaye feru néeg ba ci biir néeg ba, beeco beeco néeg ba, jimbaxu jigéen bi feeñ du suñu culture, du suñu tradition. Même avant même religion yi di ñëw Afrique, avant même religion yi di fi ñëw, tubaab moo ñëw fenn leen doon def taatu neen. C'est pas vrai, daaw ñu def taatu neen, c'est pas vrai. Ñu ne kat loolu ba lan la ñuy apporter, ban mbir lay apporter? Imagine tey bu doonoon ka nga xam ne ni ambassade RTS la, c'est un jeune engagé, combien de jeunes il peut sensibiliser, di dem au niveau des localités, di jeunes yi, di leen sensibiliser, di leen jàngal ci patriotisme. Waale wax leen ma nan lay jàngale jeunes ci patriotisme, lu di yëngal ndigg ay goy ñooro, gars yi di tappat ñi ko, gars yi tàncante fa, góor ñi, jigéen ñi, ñiy toog naan la ma sañ seek nangam nangam, muy goy ñooro ba fajar, gars yi di li pire muy baatre. Léegi na ngeen am fulla nag, bu demee bay baatare ci kaw seen yi, da ngeen ko jël en direct. Bu leen fàtte nag, dañoo amul loi ba nga xam ne day tere yàq ci ay xew yooyu. Loi bi kenn daanaka appliqué wuñ ko. Léegi voilà, après maa lay woo madame. Je t'aime. Gaay di batte ay góor, bu leen fa yàggul dara, ñaari góor foo nañ ci kaw bu baax am courage bu accident bi ñaari góor foo nañ ko gis parce que ngeen dafa juum, dafa juum. Si c'était des gens engagés, nga ay ambassadeurs yu engagés yu mën a porte-voix RTS, service lu ndaw ci xool jël engagement citoyen wala yeneen yeneen bu nekk artiste yu ko gëm. Mais là je suis d'accord di yëngu ci éducation ak nangam nangam. Te di ma waal ci éducation benn génn monsieur génn rek la xam am na valeur dëggal seen aqulaay taala am na valeur, teg ko ci kaw table bi nangam. Xam nga li gën a bon, nga ne da ngaa bëgg nit ki ba tax mi def erreur, nga ne ci erreur boobu da nga ko ciy défendre. Loolu naa fekk mënu koo weesu, loolu musiba mënu koo weesu, loolu lor sa askan mënu koo weesu. Loolu nekkatul engagement, fanatisme la. Loolu da ngaa faa nit ki, da nga koo bëgg, te bëgg bi nga ko bëgg da koy lor. Li naan sa doom boo ko jooyloo wut mu jooyloo la, loolu moo ci ne. Nit ki nga bëgg ko muy def erreur, nga ne ko eh attention, yaa ngi def erreur bii, ça se fait pas, bii moom doxul, bii moom juum nga, doxul, bàyyi tegal ci suuf.
Gars yi rectifié ko, avancé dem. Loolu gaa ko ay yaay guerrier, yaay ngand, li nga juum noonu, loo wax noonu la, foo def noonu la, foo ko defee noonu. Mais c'est des foutaises, du ñu dem fenn, c'est des foutaises. Loolu bu ñu ko defee, on va nulle part, fenn duñ ko teg, duñ ko dem. Au lieu qu'on tey jii nañ wax dëgg, j'ai vu Maty Sarr mu gis benn jeune rappeuse par exemple, mu dénoncé li mu sol, attentat à la pudeur pure et dure. Waa léegi Jamra porte plainte, seeni waale en direct des télé dañ koy jël, gars yi di ñappaaxonte en direct, en direct j'ai dit, muy jàng boo ñappaaxu ak sol pet ak takk ay chaîne ci tànk ak ay bënn nopp ak ay nangam ay jimbax di ko ci ñox ba léegi nag boo yëpp dañ koy imiter. Loolu moom mooy yokk suñu valeur, loolu mooy changer suñu jeunes yi. Ñun déjà ñun ñu ngi ci nekk génération boo xam ne daanaka nous sommes des générations perdues, xam nga fu ñu teg suñu tànk, ñu bëgg a xeex pour loolu. Les gars yi ne loolu léegi da ngeen am jom nag. Mati kooku bu ko critiqué léegi, bu ngeen paree kooku tamit bu taxee RTS na ngeen ko wone, parce que deux poids deux mesures warul am. C'est parce que Pape Alé fal na ko rek, noonu la, il fait partie du projet, noonu la, noonu lay demee saa su noonu lay demee par force woy garaawul. Yéen maanaam finalement dañuy nekk naa feq, finalement dañuy nekk naa feq. Gars yi ñoo nekk ci fo, gars yi ñoo nekk ci caaxaan, nekk ñàkk ci caaxaan boobu moo tax tey Biram mën a génn juum, ñu ne ko Biram da nga juum, Sonko mën a génn juum, ne ko da nga juum, keneen mën a génn juum, noonu ko juum. Te Sonko vous a dit ça chaque jour, mu wax leen ko, bàyyi leen jël nit ki di ko topp naan ko yaay Bamba di ko raay, chaque jour mu attiré seen attention ci loolu, te vous n'avez rien compris. Le discours de Sonko l'autre fois bi mu juumee, y a des jeunes yu jóg ne ko doo baale, mu ne bàyyi ba ma wax ba yeggal, ne man li ma def baale naa ko. Nit ñi ne ko am nga ci droit, waaye duñ baal Macky Sall. Du benn yoon de, am na beneen yoon ñu def suñu meeting, mais war a saan bu faa jóg di waxoo Karim, booy na ko maire ñooy organiser suñu meeting, suñuy cotisation la doo fi tuddee Karim. Soo ko jóg bëgg a calmer booy, booy na ko du fi tuddee Karim. Mais war a dem toog wax nañ dëgg, ñoo moom seen yëf, sañ nañ ko. Xam nga bee lu tax yenn booy siisu bu ñu baalee Macky Sall, Sonko moom mën na baal Macky Sall, mais Sonko Macky Sall dafa dara Sonko de. Sonko de Pastef la def dara. Différence mooy lan? Mooy Sonko bu yor Pastef la Macky Sall doon réprimer, mais réprimer Sonko, Ousmane Sonko en tant que lui, Ousmane Sonko leader de Pastef la doon réprimer. Kon Sonko amul lu mu fay baale. Baale kan? Justice day am, dañuy réparer dégâts yi. Ay doomu jàmbur lan rey, ay bakkanu doomu jàmbur, ay espoir, ay du seen waa kër yaakaar, ak ñi nga xam ne ni am nañ droit jóg kaasal seen réew lan rey. Vous imaginez tey si une fois que tey, et je prends en témoin mon frère Goudiaby, Ibrahima Gueye ne leer, Ousmane Sarr ak Abdou Karim Bey bu nekk fi nga xamante ni ñoo bokkoon chambre 36. Le jour même ñu wax waxu amnistie, amnistie bu dama koo mer ba sama xol man lu ma génne dama mer amnistie bi. Vous savez pourquoi? Parce que impunité baaxul ci dëkk, impunité baaxul ci dëkk. Bu dee dirigeant bu ñëw def routine lay nekk, routine, routine, mu jaar fa nekk benn jurisprudence bu du dañ ba yombal xiyam, justice di gën di na sax. Impunité bu mu amoon ci nguuru Macky Sall moo taxoon gars yi dañ xeex. Lu tax impunité am? Parce que da ngay gis ko bokk ci Macky Sall bu nekk ci drogue ji, ñu nga jël suñu xaalis yóbbu ko ci cagaja wala ko yóbbu ko seen i jéeg di arrosé nu mu leen neexee. Ku far ci ñoom duñ la jël, ku far ci ñoom lu la neex defal, heure bu mu la neex fu mu la neexee defee. Te nit ñi buñ jógee ne eh yéen li ngeen dem d'accord ko, duñ ko critiquer, ñu ne doo ko fi critiquer. Bu doon lu doon def Macky Sall accepter les gens di ko critiquer sans problème. Mais quel est le problème? Parce que Macky Sall daane kenn du ko fi waxee, roi la, buur laa, lu ma neex laa ko fi defee. Ñun tey ñu falu, ay nit jóg di wax ne d'accord ci lii, lii leen ko gisee, lii leen ko gisee, mais répondez-les techniquement. Si vous ne pouvez pas, fermez vos gueules. Si vous ne pouvez pas ngeen démentir ni techniquement ci xam-xam ci fee bu mu waxee, ngeen fermez vos gueules. Bu leen attaqué personnellement nag, am ngeen droit ngeen attaqué ko personnellement. Pour attaquer am nga droit nga riposter personnellement. Et képp koo gis muy def attaque personnelle, amul xam-xam. Xam-xam moo nekk ci moom, mais du xam-xam. Luy attaque personnelle mooy li nga xamante ni individuellement vie privée nit ki nga dugg, mais la nga xam service public Loolu dafa war a am critère de choix. Pourquoi Ousmane Sonko def enquête de moralité avant muy fal? D'abord pour xool probité nit ki, ndax nit ki set na, ndax nit ki neex naa dénk, ndax jub na d'abord. Bu doon loolu, dañuy dégager loolu, xool ci CV rek ne ah, kii la CV gën a riche, ay ca fal ay sàcc, ay caga, ay con, ay reykatu nit la ñuy fal. Mais li tax ñu taamu ci lan mooy kii kat bu ñu ko joxee, ndax dina ragal Yàlla ci li muy def, ndax dina ci góorgóorlu, ndax dana ko teg fa mu ko war a teg ak na mu ko war a tegee, ndax dana ko def temps ak heure, ndax dana rendre compte ña ko fal ban teg ko fa. Nga xam ko dafa am droit rendre compte askan bi nga xamante ni ñoo ko fa teg far force la, surtout nguuru ak Macky Sall nga xam daaw ñu rendre compte ci dara. Les Sénégalais, dama ne man doo du mën a dénk sama gétt ngay sàmm di ma romb chaque jour, doo ma rendre compte. Bu yàggee, bu ma amee fulla taxawal loola, compter samay xar, lu ca manqué ma xam. Sénégalais yi, xar yooyu mooy suñu budget, ci ñoom la jógee, ñooy boroom. Macky Sall am fa woon budget, Sonko amul budget, Diomaye amul budget. Budget Sénégal la, ñoo leen am leen kat, liggéey leen ci par rapport programme bu ngeen ñu proposé lii ak lii ak lii. Waaye ñu ngi xool, ñu ngi dégg, des fois on critique. Critique yooyu noonu mooy dimbale Sonko, dimbale Diomaye. Moo tax ñu def loi pour les alerteurs, ñi nga xam ne ni alerté pour kenn bañ leen a jaay doole. Mais yenn dof yi nekk ci réseaux sociaux yi, nit ñi di alerter, ñu naan dañuy insulté, ñoo di arrêté. Vous êtes des fous. Bu doon koy attaqué Sonko ñaar wala d'accord, yéen a xam ak moom. Mais ke ma gis dafa gis ne recruter kenn nga xam te ni kat par rapport ak CVM baax na lool, waaye ki ak jub nekk ci moom, lii ak lii ak lii ak lii. Pourquoi ñu andi ay loi yoo xam ne nii boo defee détournement de fonds nga gën a yàgg ak ku sàcc xaalisu privé? Tey bu doon da nga sàcc xaalis boo xam ne ci privé la, mën nga dem fay kaso, nga def fa 6 mois. Mais détournement de deniers publics moo gën a metti peine 100 000 yoon loolu. Pourquoi? Parce que c'est individuel, lii c'est collectif, ñëpp a ko bokk. Yéen dof yi nekk fii, nit ñi di alerter, ñuy wax noonu di alerter la, nit ñi yónnee ay vidéo, teg ko ay preuve leer, ne la am naa preuve leer kat, mu ngi nii, mu ngi nii, nga dugal ko ci réseaux sociaux yi, alerter. Alerter boobu nga dugal ci réseaux sociaux yi, nekkul ne da ngay jéem a déstabiliser nit ki wala nga yàq deram de, non, ça n'a rien à voir. Loolu xam nga lan la? Mooy yow mi nga xam ne da nga ko jël dénoncé ko service public, tu prends en témoin population bi, lii ngay dénoncé ndax dana faju wala du faju. Bu faju du ne ah, waxoon nañ ko fi, dénoncé woon nañ ko fi. Lu ñu wax ci biir Pastef, dama ñëw, président Sonko waxoon fi ne bu yéegee falo dina def loi ba nga xamante ni képp ku nekk ci administration bi di dénoncer, au contraire lay récompenser, donte amoon na fi, waaye dañ lay gën a récompenser. Waaw wala déet? On verra. Ndax bu dee Pastef dafa am majorité ba xam loi boobu bu duggee, kenn du ko. Ça veut dire que ku dénoncer boole sax le président lu warul def, dana war a indemniser, parce que ñëpp ko bokk. Léegi nag bu dee nag alalu jàmbur bu moom ay milliards, bu ko neexee mu tux ci yàmba, bu ko neexee mu drogué, bu ko neexee moom ci cagaam, bu ko neexee moom ak këram, bu ko neexee mu tabax ci jàkka, bu ci neexee mu def lu baax, loolu suñu ngañ newu ci xaalisam la, suñu ngañ newu ci, suñu yoon newu ci. Man su ma rombee nit muy màndi ji tërëf ci mbedd bi sax, sama du ma lijjanti yooyu. Mais bu ma ko lijjanti, boo ko bëggee andi ci kaw askan bi, ci kanam nit ñi, ma ne laa li jar lii, parce que ñëpp ko bokk. Penc bi moom ñëpp ko bokk, du nangu kenn du fa jonkoon, kenn ku fa jonkoon duñ ko nangu. Vie privée nag, comme neex nga am ci def loo saf, suñu yoon wu ci. Ku new ci bu gudd bi, yaa ngi ci bu gàtt bi, mais nga def ko mu concerné la, nga def ko mu nekk yow yaa ko moom. Mais service public nga dem, Mao Mbaye mii bokkoon Pastef, nekkoon fa depuis 2016, 2015, di rey boppam, mu fekk mu leer ma man nii tey sama loxo bii, nga ne moom amul droit wax ne attention, ministre bi lii muy def juum na, lii naa ma ne moom du ko wax. Waxoo dëgg, da koy wax ba mu saf saf. Te ñun élire pour di raay de, élire wul pour nag mënoo élire di topp di xool di corriger. Muy man, muy sama morom, muy Maawo mii nekk sama gaay bi fa nekkoon, muy sama mag ak kumba nekk juum, wax leen ko et on avance. Bu dee nag ay critique personnelle, loolu ku koy def gàtt xam-xam la. Mais ci service public bi, nit sàcc na bokk Pastef, nañ ko dénoncé. Nit bokk Pastef di enrôler des gens yoo xam ne ni benn dañoo taxaw publiquement avoué ne gëmul système bi. Ñooñu sax ëllëg bu ñu demee ba def raq-raq wala ñuy juum, bu ñu tooñ kenn, ñun ñoo yëpp askan bi deux fois, ndax il l'a dit avant même et il l'a fait, ñu permettre ko mu def ko. D'abord il l'a dit avant, ñu dégg ko su nopp ne kii gëmul système bi, bëgg ko, il s'en fout de tout ça. Ba pare ñu jox ko occasion bu tax mu defee loolu. Kon kooku ëllëg bu defee toj toj, ñun ñoo ko, ñun ci bopp ñoo ko cautionné doublement, ñoo yëpp askan bi doublement. Sonko, waa Pastef yëpp sax xamu leen. Vous croyez qu'il connaît tout le monde ñu muy nommé? Diomaye, vous croyez qu'il xam ne ñëpp lu mu war a nommé ci poste yëpp?
Ak ñëpp ñu koy liggéeyal. Barke Alxuraanu Karim, xam mënut a xam ñëpp. Alxuraanu Karim naa leen waatal. Am ñoo xam ne benn nga dajeeg ñoom, Pastef ngeen bokk, mais am nañ CV bu rëy. Nga def sa enquête de moralité ba xam ne kii kat am nañ CV. Waaye d'abord enquête de moralité bi lu koy def, parce que da nga jiital valeur. Am naa CV bi d'abord, mën na liggéey, mais kon da nga koy coopter directement. Mais qu'est-ce qu'ils ont fait? Dañ koy téye, def enquête de moralité bi, ndax kii jub na. Jub bi mooy première condition bu Pastef teg, ndax kii patriote la. Te képp ko bokkoon ci Macky, moo ko fi ngeen dégg taxaw doon cautionné. Attention la, fii na leer, parce que ñi nga xamante ni dañoo bokkoon ci Macky, doon ay technocrate, mosuñu cautionné nii taxaw carrément ba dénoncé jotee ñu dénoncé ko. On ne parle pas de ces gens là, que ça soit très clair et net, parce que fii nit ñi dañ laa yombal faxa waxal lu dëgg. Jaar naa la, mon frère Alioune Djim, mais képp ku nekkoon ci Macky di cautionné li xewoon Sénégal ba pare di ci di xeexal Sonko, tey bu la falee, far force dañ lay dénoncé, far force, parce que gëmoo projet bi, waxoo ko te nekku ci yow, ba pare ngay cautionné ay jeunes yi dee. Du kooku moom mooy encourager Sénégal des jeunes yi nga xam ne war a suivre de ay jeunes yi war a suivre, critiquer, observer, évaluer lu ñu jox nit ki. Du kooku moo koy encourager, parce que kooku poste moo taxoon mu wax, ay privilège moo taxoon muy neexal Macky Sall, di saaga Sonko, di wax lu ko neex Sonko. Tey aujourd'hui ñu bu ko jox occasion fal ko, pour quelle raison? Bu ko fi def ñu dénoncé la. Ministre bu ko fi def ma dénoncé la. Bu ko yëg ne ma ko jox, far force ma dénoncé la. Te yaana ku mu neexul mënoo ci tous di dara, mënoo ko ci di ku mu naqari nga ñëw di kaas sama page. Bul ñëw, boo ñëwee mën nga fi fekk. Boo fi andee yaru ma foto la yor, waaye boo fi andee arrogance bu gënu ma réew. Bis boo fi andee arrogance nga xam ne gënu ma réew, nga andi fi bandi gënu ma bandi, nga fit ëpp moom ënd bu mu fit. Fii nag lañ koy waxee mu leer nañ. Te lii alhamdulilah ban ko waxee avant ñuy falu, ñu ne tey jii, hier nous étions les ennemis, nous étions les amis de tout le monde. Aujourd'hui dinañ nekk l'ennemi de tout le monde. Pourquoi? Parce que nit day juum, nga critiquer ko, mu ne war a mooy critiquer. Pour quelle raison? Pour quelle raison? Lii lu lay critiquer du sa yëf, di suñu yoon ne mu sa yëf. Service public la, ñu ñëpp ko bokk. Service public la, nga def ci lu la neexul, far force dañ ci wax suñu avis. Bu dee am nga xam-xam, waxal ci avis ci service public bi. Da nga bëgg a défendre, da nga bëgg a nekk l'avocat du diable, venez défendre le diable. Kay défendre diable bi. Mais nga ne nga attaqué nit ñi personnellement. Man sama yaram moo ko tul. Vous pouvez demander Aliou Ndjim mii dugg ci biir. Sama yaram moo ko tul. Man lu ma bëgg a wax, wax ko. Barki Alxuraanu Karim, man lépp lu ma bëgg a wax mu leer ma ne nii dëgg la ak sama loxo bi, sama aqula. Après naa la woo. Mais man je suis jeune, ay affaire yi man ma joxe ma si mu baax ma liggéey, waaye ay dafa sax ay non non dañ koy bu yàggee mu tiit bañ a waxti wala mu tapet. Je suis pas dans ça. Billahi, je suis pas dans ça. Barka te lii moi je prends un témoin bi duggul ci seetaan live bi. Nit du gis may ay attaque personnelle, je ne le fais pas. Xanaa nga attaqué ma personnellement, ma fay ko personnellement, am naa ci droit. Mais service public bi, billahi, je prends en témoin des gens qui me connaissent très bien. Nit ñëw woo na ma service public bi, ah man de lii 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 lii, ma ne ko saway lii nga wax aw ma ci xam-xam, aw ma ci leen, kaay ma boole ak nit ku ci am xam-xam, mu leer ma ne am na ci lii xam-xam, jox la numéro wala woo kooku boole ak moom, pare naa ca. Te lii ma je peux prendre des xoolal, mën naa jël témoin des gens. Nit ñëw na bëgg ko teg xaalis sama loxo, ma ne ko sa waay mënoon naa laa dimbale, mais comme que yow xoolal corrupteur nga bu mag, ki ma la nar a boole dama la boole moom, ndax bu ma la yóbbooy dama lay permettre yow, donte li nga ni am na solo Sénégal, mais dama lay permettre ngay corrompre ay nit. Te yow li nga nar a defee sa mbir mi ci corruption nga ko nar a teg du jag. Kooku noonu laa ko xañee avec ses milliards, parce que il me connaît, dama koy permettre. Man j'ai des amis yu ko yor loolu ak loolu, j'ai des gens yu ma xam yu yor xaalis loolu ak loolu. Vous savez pourquoi bu riche ma? Vous savez pourquoi? Parce que je vais être libre. Moo tax je ne demande rien. Sama ñaq rek, sama ñaq rek, góorgóorlu. Yenn saa mu metti, sama nit yu ma ko seqal ñu bokk ko, ñu compati ak man, des fois ñu aidé ma.
Gis nga projet bii, nous sommes les gardiens de ce projet, ñooy gardiens yi. Ku fi juum nañ la jubanti, billaahi, ku fi juum nañ la jubanti, ku ci gàgg nañ la gàgganti, avancé dem. Mais kun fi gàgganti ba nga ne da ngay jël ay boy pour ñëw répliquer, da nga yokk xar mu xaroo rek. Barke Serigne Touba Mbacké, bu may critiquer nit mun a wax ba ma en arrière 10 dërëm, Yàlla naa boole sama njaboot yëpp suul ci kawam. 10 dërëm du jarul woote, jarul kilifa du woote, du ma ko def. Damay critiquer par force, continuer dem. Boo ko jëlee positivement, xam ni laay bi dem. Boo ko jëlee négativement di attaquer, nga fekk ma fi rek. Macky Sall, yéen gars yi nga xam ne yéen a dem gis lii, loolu la amul lu may wax, loolu la amul lu may wax ci live bi. Maa ngi leen di bàyyi ba suba ñu duggaat ci yeneen thème, parce que y a des gens qui n'ont rien compris de ce projet. Projet bi ay masse critique moo tax ñu andi lu waa def ci ay alerteur. Projet bi dafa soxla des gens yu koy protéger, yi gàggante nit ñi ci kaw. Même service yi nga xamante ni mooy service public, des fois dañuy dafay erreur di juum. Bëri na tey ay centre, comment dirais-je, ay centre d'état civil yu informatisé, ay jeunes ñoo volontaire dem def ko. Xam ne de parce que ils ont compris que lii erreur la, maire bi mënu ko comprendre wala boog maire bi amul niveau, ñu dem waxtaan ak ñoom, def ci seen moyen pour lan informatiser ko ba du yàqooti nangam nangam. Ngeen amuñ doon droit critiquer ne lii baaxul, nañ ko changer. Boobu ñu ko critiquer ne baaxul moo tax ñu critiquer capp ci baaram pour mun ko changer. Ñun critique boobu lañ doon def Macky Sall, capp ci baaram pour mun a changer Sénégal, di ko critiquer. Gis nga nit ki nag boo ko critiquer parce que da ngay auto critiquer sa bopp. Auto critiquer sa bopp mooy lan? Mooy dama jox la nga xam ni service public la. Ngay seen abi boobu mooy dañ cee war a wax te dañ ciy wax. Bu nit ñi paree nag, bu dee nag sa li nga xam ne saako moom sa vie privée la, loolu nag ku la ci fekk moo la tooñ. Xam nga tey ñii ñi dañ dem Sénico naan borom Sénico, lu tax nga defar meew mi, lu tax nangam tax, ndax meew maa ngi baax, waaye lu tax nga am sa alal bi boog en personne, ndax mooy exemple bu gën a baax, sa alal bi lu tax nga jënd ci xar, lu tax nga may see 19 kër nangam, xam nga loolu kenn du ko def. Mais bu doon nit moo jël suñu état bi jox ay responsabilité, mu xëy maye 19 kër wala 1000 kër wala 200 kër teg ko fenn, dañu ne ko li nga def foo ko teg, wala kii kat def na ko da koo teg ci jubadi, wala kii def na ko da koo teg ci jub. Noonu la ñuy doxee. Kum neex far force noonu la projet bi di doxee, kum naqari far force noonu la projet bi doxee, ku bëgg far force noonu la projet bi doxee, ku bëgg far force noonu lay doxee. Far force, kum neex kum naqari, heure bu ñu xëyee ci projet bi, képp ku ñu dénk service public nga jubal ñu ne ah jub nga, nga jub ne ah jub nga, gàgganteel nga def ne ah du nii, nga bëgg a dugg la war dugg la nii, nga insisté ñu taxaw défendre ko, doon gardien projet far force noonu la projet bi doxee, kum neex kum naqari. Ñun suñu biir parce que danañ critiquer far force, ku juum ñu critiquer la, avancé jàll. Ku def la war a def insisté ci ñu alerté, ku def la nga xam ne da nga ko def ci fu mën a tey ñu dénoncé la far force noonu lay doxee, ku neex noonu lay doxee, ku ko mën a pare bu boo nga jël soo xool di ci roof glace te xam ne chaque jour bu ñu xëyee nekk ko ci ah Mame Fallou Mbaye bu boobu lii service public pour nga dégg nga ciy def ay clientélisme wala di def ay dil ci biir, buñ ko yëgee dañ lay yoole. Man lu ma leen wax chaque jour rek, man dara safuma, man bañ naa ko en Sëñ Fallou yow laa jël témoin po safuma, yéen wax yi safuma, yéen def yi safuma. Xam lu tax safuma? Parce que barke Serigne Touba Mbacke, ku dul Yàlla ak yonent bi ak dëgg li ñeew ma la, ñeew ma lenn. Xam nga laa ñee ku tegu ci dëgg, barke alxuraanu karim. Mais service public bi, même Sonko bu juumee, on lui dit que juum nga, nii nga. Keroog ba mu taxawee ne nangam, je faisais partie ñu taxaw ne kenn fi baal benn Macky, dañuy def dëgg parce que ay doomu jàmm la rey. On a besoin de savoir la vérité. Képp ko def da nga war a sanctionner. Te d'ici 2 ans gis nga Macky Sall li mu wax ba duñ ko yóbbu mu jugé ko. Kenn ku ne la nga ca def ca ndaween ne da nga répondre à tes ak say acte ya nga def far force ci zaahir wala ci baatin. Ba boobaa bu ëllëgee ñun ñii kenn du ko sañ a def, te kun dénkat doo ko sañ a defaat ñeneen. Te heure buñ génnee Sonko juum, ñu taxaw ne non, li d'accord ci nii la. Buñ génnee te man déjà publication bi, ça n'a rien à voir ak président Ousmane Sonko, ça n'a rien à voir. Keneen moo def benn recrutement juum, ñu def suñu enquête de moralité, gars yi gis ko dénoncé ko, ñu ne kenn du ko fi dénoncé. Vous êtes qui? Képp koo xam ne da nga doon ŋàññi projet bi démb, ñu jox la ndombal tànk, man maa ko wax, gëmoo projet bi, sa poste nga gëm.
Kooku compétent musiba la. Moom mooy xam-xam, borom xam-xam bu saay-saay. Loolu la ñuy woowee borom xam-xam bu saay-saay. Ci musiba rek la lay dugal. Yàlla nu Yàlla musul ci borom xam-xam bu saay-saay. Loolu ñuy woowee njabarkat yi, xam-xam bu saay-saay, loolu ñuy woowee njabarkat. Ka nga xamante ni li xam-xamam tur na ko ak caay-caay kese kese kese, comme am compétence, kooku musiba la ci dëkk. Loolu duñ ko gisee, duñ ko signalé. Képp ne duñ ko signalé, waxoo dëgg. C'est ça, à partir d'aujourd'hui, képp ku gis na ko jox, du ma ko signalé. Képp ku ko gis na ma ko jox, du ma ko signalé. Xanaa kuy signalé ba signalé sa mbokk, signalé ki nga bokk lu bari, doo bàyyi keneen. Man ne noonu laa koy def nag. Te bu Yàlla waxee ne incha Allah damay riche, damay riche. Man ëllëg bu ma yor ma jum ëllëg, critiquer leen ma, maa leen ko wax, parce que maa yor service public. Su ma bañee ko ma critiquer ci loolu, naa jël jëm ci privé bi wala ma wut sama yëfu bopp. Boobaa su ma neexee sax xëy dafa organiser soirée, yoonu kenn newu ci, propriété privée la. Mais service public moom ko yor nga jum fii Sénégal, dana la critiquer. Te critique bi nag doon ay critique yu positif te permettre projet bi di dund, mooy permettre tax projet bi nit ñi di ko naw. Moo tax yéen dof yi ngeen yor seen deuxième conditionnel condition Sénégal changé. Man ne masse critique la soxla, li ko Sonko waxee pour Sénégal changé. Ay nit yi toog di alerté, ay nit ba pare nga fal di gunge, di gunge, di jubbanti, di xool ndax yow ndax ñam fàtte soxla, parce que lan ay xelu bu yor ma dof moo leen animé. Accompagnement ba xam da ngay veiller ci li muy def, nga teel ko dénoncé. Ñu ngi leen sant di gërëm, jarul muy gudd. Mati Sarr ñaar gars yi, fu ngeen bëggee publier lu nekkul yoon, dénoncé leen ba sagar xeeñ. Bu ma faroon ministre tey tey tey, ma dénoncé morom ministre. Man ndong ma bu ma gisee ne kii leer na ma sama aqulaataal sama loxo bi dóorkat la, ma publier ko. Dóor na, dóor dafa dóor temps. Ma nekk policier ak lu ma di nekk sama chef def ma dénoncé ko. Comprendre ngeen? Ci la ngeen jëf.